Suuratu Taaha, lii mooy saaru Taaha. Mu def rek lim baaxoo tuddee dara ci turu lépp, ndax baatab Taaha bi mu hubbee saar wi, saar la wow Makka la wàcc, 100 aaya la ak 35, ñii ne 100 la ak 34. Soo jëlee ay baatam, 1000 baat la ak 641, 1641 la ëmb ci ay kalimaat. Soo jëlee ay xarafam, 5000 xaraf la ak 242. Ibnu Abbas nee na saar wi di suratu Taaha, jox nañ ko yonantu bi. Moo daan wax ne: utiitu surata allati fiha albaqara min adikri al awal wa utiitu Taaha wa tawasin min alwaahi Muusa. Mu ne jox nañ ma saar wi ñu tudd Baqara, mooy suratu Baqara, te moo doon saar wu njëkk wa gannaaw Fatiha. Jox ma Taaha ak tawasim yi mu bàyyeekoo ca xaliwaay yonentu Yàlla Muusa ja. Mu ne jox nañ ma tamit yu hubbi alquran ak xawaatim yi suratu Baqara, mu bàyyeekoo ca ron arash. Wa utiitu fawatih alqurani wa xawaatima surati albaqara min taxti al arshi wa utiitu almufassala naafilatan. Ñu jox ma mufassal, moo xam tiwaal ba wala xisaare wala awsaat ya, lépp muy ndollal ñeel ma. Kon loolu mooy suuratu Taaha. Taaha nag, boroom xam-xam yi dañoo wuutee lu muy firi. Ñii dañ ne tur la ci turi Sayduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallama. Yonentoo doon wax ne: ana Muhammad wa ana Ahmadu wal fatihu wal qaasimu wal xaashiru wal aaqibu wal maahi wa Taaha wa Yaasin. Moo limal boppam 10 tur yi Yàlla jox ko. Wax jooju nag, Ruuxul Bayaan mu ne: wa yu'ayyiduhu alxitaab fi alayka fa yakunu xarfa nidaa maxsuufan ay yaa Taaha. Lii tekki dëgg dëgg ne turu yonantu bi la mooy alayka, muy damiru xitaab jim ca teg, fekk dafa xasaf xarfu nidaaga la fa ne woon mooy yaa Taaha ma anzalna alayka alqur'ana. Noonu la ko Ruuxul Bayaan déggee. Ba tey ñu ne tur wi Taaha tur la ci turu qur'aan yi, ñii ne tur la ci turu saar wi, ñii ne tur la ci turu Yàlla yi, ñii ne tur la daal wuy junji turu Yàlla wuy bàyyi ko ci at-taahiru ak turu Yàlla wuy bàyyi ko bu ñuy wax alhaadi. Ndax boo jëlee taa ak haa, boo leen booy taa la lay jox. Kon xal kubéer bi muy junji haadi, taa gi muy junji maanaam taahir. Soo ko jëlee nga composé ko, 14 la lay jox. 14, 14 nag muy 14. Bu ci weer wi heggee lay nekk badru leer. Loola nag lañ gendee ko tuddee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee taa muy 14, mooy tolloog li mu feebar bi ko yóbbu àllaaxira, loolu la ko tëdd 14 fan. Maam Xalifa wax na ko: mukkusu Taaha fi suqmihi ramsu Taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw, la maam Xalifa wax ci Hamsiya. Kon Taaha mi ngi noonu. Yàlla nag wax na ko yonantu bi, ndax yonantu dafa xiir ci lu baax. Bi Yàlla wàccee ci moom alquran, da doon naafila ba mujj tànk ya di néwi. Yàlla nag ne ko xooya falal, wàcceewuma alquran ci yow pour rek nga sonn yenn coono yi. Fekk booba xéeféer yi ñoo ko doon reene mu ngóog, léegi tey mu dee ñu noppalu. Borom moom daf koo digal muy julli guddi yépp, te kuy julli guddi doon nelaw, bu yàggee rek nga dee. Yàlla nag ne: Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa.
Moo tax Taaha lu fi yàgg la. Boo demee maanaam ci hadis, yonentu dafa wax ne inna Allaha taala qaraa Taaha wa Yaasin qabla an yaxluqa Aadama bi alfay aamin. Yàlla bind na, Yàlla daal jàng na Taaha moom ci boppam ak suratu Yaasin njëkk muy bind Aadama lu mat 2000 at ca xati Yàlla ya. Malaaka yi bañ déggee Yàlla jàng ko, ñoom ñëpp ñu ne tuuba li ajwaafin taxmilu haadha wa tuuba li ummati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yanzilu haadha alayhim wa tuuba li alsunin tatakallamu bi haadha. Tabaraani moo solo xadis boobu. Ba ko Yàlla jàngee, malaaka yi dégg ko, ñu ne texe de ñaal na. Waaw, ki bépp biir yoo xam ne xen nañ alquran, képp ku ñu vérifié sa biir, suratu Taaha nekk ci ak Yaasin, texe ñaal na la, malaaka ya ko wax. Ñu teg ci tamit ne texe ñaal na xeetu Sayyiduna Muhammad mi Yàlla nar a wàccee ñaari saar yi ci ñoom. Ñu ne tamit texe ñaal na làmmeñ yoo xam ne ñooy tudd saar yi di ko jàng. Hadis boobu Tabaraani moo ko andi. Ibnu Abbas ne, Ibnu Abbas tamit wax na ko. Kon suratu Taaha mi ngi noonu. Yàlla di wax yonantu bi ne ko bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahiimi, buur bay xéewal ko ko soob ci àllaaxira. Taaha, Yàlla xam lim ci namu. Taaha, hee yow Sayyiduna Muhammad, maa anzalnaa, wàccee wuñ, alayka ci yow, alquran, alquran, li tashqa, ngir na nga sonn di julli guddeeg bëccëg doo noppalu mukk. Illaa moom daal wàccee wuñ ko, wàccee nañ ko lu dul mu nekk taskiratan di ak waare, liman yaxsha, ñeel képp koo xam ne dana ragal Yàlla. Alquran daal dañ ko wàccee muy jëmmi waare ñeel kuy ragal Yàlla. Tanzilan, muy ak wàccee, ak wàccee, mi man xalaqa, mu tukkee ko ci koo xam ne moo bind al arda, juróom-ñaari suuf yi, wa samaawaati, ak juróom-ñaari asamaan yi, al ula, ya di way kawe. Kooka nag arrahmaanu mooy Yàlla mi nga xam ne istawa, not na, alal arshi, ca gàngu naayam ga. Lahu, aji nekk la ñeexal ko, maa fi samaawaati, li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi, ak mboolem lu nekk ci juróom-ñaari suuf, ay jaamam lañ, ay mbindeefam lañ, ay moomeelam lañ. Wa maa baynahuma, ak lépp lu dox ci seen diggante asamaan ak suuf ci ay jaam, lépp Yàllaa ko moom. Wa maa taxta sara, ak li nekk ca roon bàq ba, mooy fa roon juróom-ñaareeli suuf tooy tooy booba la ñuy wax sara. Ñu ne mooy saxaratu, mooy doj wi nga xam ne jën waa ko xenu la ñuy wax maanaam sara. Wa in tajhar, su fekkee da ngaa biral yow yonantu bi, bil qawli, ci wax, moo xam ci jàng wala ci ñaan, fa inna laa, naka Yàlla, ya'lamu, xam na, sirra, lu nëbbu, wa axfa, ak la gën a nëbbu. La gën a nëbbu nag mooy sa waxtaanu bakkan, li nga xam ne day sa bakkan la koy waxee, sa làmmiñ tuddagul ko sax, Yàlla xam na ko. Ak lay toq ca xel ma te fekk waxagoo ko kenn, Yàlla xam na ko. Ndax Allahu mooy Yàlla, laa ilaaha, amul benn buur, illaa huwa, ndere moom. Lahu, aji nekk la ñeel ko, al asmaawu, tur ya, alxusna, ya gën a rafet. 3000 tur la am. 1000 bu njëkk ba malaaka yi rek ñoo ko xam, bu ñaareel bi yonantu yi rek ñoo ko xam, bu ñetteel bi mu séddale ko ci téeréem yi. Tawreet am na 300 tur Yàlla, Linjiil noonu, Sabuur noonu, Alquran am na 100 tur Yàlla moom tamit bu manqué benn. Benn boobu ñuy wax sax mu ngi ci biir Alquran. Kon Yàlla ngoog ak li mu wax ak ñun ci suuratu Taaha, delloo na xéeféer yi ñi naan yonantoo ngoog nelawatut guddeeg bëccëg, mi ngi julli rek di jàng Alquran, léegi mu dee. Yàlla ne ki ngeen ngéeju dee, yéen a koy njëkk a dee te moo leen fiy mujj. Dee ngeen, li ngeen meññaloon lépp dee, te moom tay la fi gën a ne. Su ko du fi jug mukk. Su ko defee nag, juróomi no jàkk yëpp yaa ngi dégg ashhadu anna Muhammadu rasulullah, du fi jug mukk. Ñay taa yaa ngi koy wax ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Ñay tuuba ngi koy wax, turam du fi jug mukk ba yowmal qiyaam, du fa jug tamit. Kon wàccee wuñu Alquran ci yow pour nga sonn, xenu ca la nga xattan rek. Dañ koo wàccee mu nekk jëmmi waare ñeel ki ragal Yàlla ci ñi ragal Yàlla ñëpp yaay seen kilifa. Yàlla moomu nag xam kartanal mën a bind asamaan ak suuf. Moom kott dong moo mën a bind, moom kott dong moo mën a wax wax ju fasaa ji di Alquran. Moom mooy Rahmaan. Boo ne Rahmaan rek, xel yëpp Yàlla lay daj.
Xéeféer ya nag ñu bon ña fokk boo ne rahmaan bëgg ko askane keneen nga def ke dara ni ki rahmaan rahmaanu yamaama di Musaylimatul Kazaab, kon foog nga doole ci yamaama, lu ko mooy kenn du ko xam. Waaye boo ne arrahmaanu rek ñëpp ñu xam ne mooy yàlla. Yàlla moomu not na ca arasam ga. Istawa maanaam luñ xam la, al istiwaau. Bu njëkk bi dañ ko saxaaba yi dañ ko daan wax rek di ko firee ne yàlla xam lim namm ci istiwaawu. Mu jigi bi gàddaay gi amee 400 at ci lañ ko mën commencé di ko taawil, di ko firee not, ndax képp kuy buur rek dañ lay jàppee colonisé gi nga colonisé waa réew mi, ñu ne gàngu naay ak buur gi donte doo ca toog. Sa population bi nga not xilif leen, tiim leen, ñooy sa gàngunaay. Yàlla tamit mbindeefam yépp ñooy gàngunaayam, moom mu not ko, lépp féetee ko suuf, mu féetee leen kaw. Moo tax ci jamonoy imaamu Malik benn waaye ñëw na ci Malik ne ko al istiwa moom li muy tekki istawa alal arshi. Malik ne ko al istiwaawu maalumun wal kayfu majhulun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bidaatun axriju anni hadha al mubtadi. Malik ne istiwaawu de luñ xam la, nu mu xamee ci yàlla lu ñu réere la, gëm ko dafa war, laaj ko nag biddaa la. Moo tax ñu mujj di ko natta di ko taawili rek ak not. Loolu gannaaw 400 at jëm 500 at ci gàddaay gi lañ commencé di ko taawil. Moo tax seen saahir baa ngay wax ne qad istawa bisrun ala al iraqi min xayri sayfin wa damin mihraqi. Bisru leen not na iraq yépp, colonisé leen, bocci wut jaasi tuuru deret. Ci lañ commencé nag di ko taawil di wax loola. Yàlla nag wax yonantu bi ne ko sooy ñaanati mbaa ngay jàngati wàcceel sa kàddu. Lu mu wàcc wàcc yàlla dégg na ko. Yàlla déggam paase na sax ci kàddu guñ addu, waaye kàddu guñ addoo gut sax mu nekk xadiisu nafsi, yàlla xam na ko. Yàlla moomu nag mooy borom tur yu rafet ya, turam yëpp rafet. Moo tax wàccee kàddu ak xéegal ko yonantu mos na cee xàtte Aboubacar ak Omar. Aboubacar bu daan biral soo ko jegewul lool doo ko dégg. Omar bu daan biral foo toll ci dëkk bi dégg ko. Ñi kalaame leen ci yonantu bi mu xoolu leen, lu tax Aboubacar booy biral kenn du ko dégg? Mu ne yàlla laay wax ak dégg na ma, ndax yàlla mu sirra wa axfa, kon du ma ci xàddee ko rey sama bopp. Omar lu tax booy biral di xàddeeku? Mu ne damaa bëgg gërëm loo yàlla, damaa bëgg dàq seytaane, damaa bëgg dàq ak ngëmintu ci man. Ñett yi rek yonent bi ne kon na ko Omar wàcceexal tuuti, Aboubacar héegalal tuuti, ngeen dagee ci digg doomu, te xayrul umuuri awsatuha. Kenn du yonent bi moo mën a xatte ñaar ñi joxante loxo jox ko loxo. Bana wax jooja nag mi ngi dugg ci xisaab yonentu yàlla Muusa. Lu bari la ci téere bi ba yonentu bi daana wax ne xisaab Muusa ak Firawna xaw naa lekk sama téere bi. Yonentu yàlla Muusa bul fàtte ne ba mu juddoo ca Misra tolloog at mi Firawna nekk juddu di góor rey leen. Ku yàlla na ma dundal kenn mënu koo rey, ki la na ma rey mënoo koo rey. Te yàlla na mu na mu dund, yàlla na mu na xalkandeeg Firawna ci loxoom, kon kooku ku ko mën a rey kenn. Juddu na yàlla wax yu yaayam ci wax yu ilham ne ko dugal ko ci taaboot bi ci aw waxande, nga daaj ko dugal ko ci, sànnil waxande wi ci biir géej gi, vague yi danañ ko yóbbu ba ci am noonam di sama noon, mais dana fekk ma sotti cofeel ca xolam ba du ko mënal dara. Moo koy yar ba màgg ci biir këram, mu jaral bi ko ray ko te kenn du ci man dara, dogal naa ko. Xam nga ne loolu yàlla rek ko mën a wax ñi def ko. Yow yaa ngi rey, yaa ngi daw sa bakkanab doom ji faatu, yàlla ne la dugal ko ci lu ko gën a mën a lu gën a gaaw ci faat ko. Xalel mënul ndox, géej gi ni mu dansé nga mën cee dugal, du gaal du dara, du bato du féeri, mais ci ak benn taabul rek, benn waxande nga sànni ci xale ba, manta nàmp, manta lekk, xamul yaay jum ànd ak ju koy nàmpal, yàlla ne sànni ko ci taba maak moom. Loolu yàlla rek ko mën a santaane ngi def ko.
Vague yi di ko yóbbu ba fañ fekk Firawna ak soxnaam ñiy féexlu. Ñi seen kees ga mu ñëw ñi génnee muy fa muy Muusa, xale bu góor bu rafet. Soxna sa tamit kontaan ne ah, haza an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan. Loolu tax ma mujj na gëm ko. Fa la nekk daal ci xisa bu gudd ba màgg. Gannaaw bañ ko indilee yaayam mu koy nàmpal, ñi koy fay te xamuñu ko. Fa lay nekk ba am 30 at ay nit, génn Égypte jëm Madiyana, fekk fa Shuaybu. Mu ne ko Firawna ak li muy kàccoor ak nguuram gi doolem xeg siwut fii, mucc nga na jawta minal qawmi zaalimiina. Jàpp ko sàmm, contrat ba 10 at la, mu man koo may soxna ci ñu tuddee Safura, mu ànd ak moom di amaale njaboot. 10 at yi mat na, 40 yi mat na, ma ngay dellu Égypte di seeti mbokkam ya. Bam demee ba ci yoon Fira Muusa ku fiir la, bu fekkee dañuy dox guddi moom day ànd ak mbooloo mi, moom ak sàmm baak ñu ànd ak. Waaye su fekkee bëccëg la, dafay làqatu mook soxna sa. Làqatu googa nag moo taxoon mu réer. Ba mu réeree nag, fekk soxna si mu ngi nekk jigéen war a nekk ci jigéen gu war a am doom di war a matu ak sedd ba bay sotti galaas. Mu ne ko bàyyil ma wuti safara, su ma demee mën a ñëw indil la nga mën cee jaaru, mbaa ma man faa fekk ñoo xam ne dañu mën a gindi ci yoon wu ñu yóbbu Misra. Réer na. Ah, safara la doon wuti. Yàlla nag li nga bëgg ba di koy wut ci la lay feeñu. Foofa rek mu seen safara wuy tàkk, te loolu la doon wuti. Bu ko feeñu woon ci geneen xanam gu duhut safara, ah, kon du mel ni mu war a mel. Safara lay wuti, mu feeñoo ko ci safara. Ba mu ñëwee ba tiim safara wa rek seen ko, sama borom ne ko sumil sa dàll yi, xeg si nga. Faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Wax ak moom lam wax ak moom, jox ko nubuwatu risaalatu. Ah, Muusa tàllal loxoom ne ko bàyyi naa fa mag moo ma gën a fasaa di Haaruna, def ko mu yonantu. Yàlla ne ko nangul naa la ko. Sama làmmiñ dafa fasu te ab yonantu dafa war a waare. Charte la ci kuy waare, li ngay waare ñi mën koo dégg. Wahlul uqdatan min lisaani. Yàlla ne ko feccil naa la ko. Mu ne ko tamit sama xol dafa gaaw a sens ba gaaw a mer, xubbil ma sama dënn ba xen bi ma xattan ko. Rabbi shrah li sadri. Mu ne ko xubbil naa la ko. Qad uutita su'laka yaa Muusa, li ngay laaj yëpp jox naa la ko, demal. Ci lay ndip booba nag ku yàlla ne demal nga dem, demal nga yàlla wax ko demal. Noonu la bàyyi soxnaam ba gannaaw, donte ma ngi ca matu, bàyyi gàttam ya gannaaw, bàyyi sàmm ba leen gannaaw. Ndax kat ku xa léeg-léeg nit di wuti dara lu ko tax a jug ba tere koo nelaw, yàlla xéewalee ko fa lu gën lam doon wuti, ba loola fàtteloo ko lam doon wut. Ku doon wuti xalu safara faraxam yàlla, su boobaa da nga fàtte xalu safara wa ba fàtte ne da nga koo fàtte. Moo tax noonu la continuer rek. Benn sàmm mooy sàmm rek ci sàmm Madiyana yi, xàmmee gàtt ya, xàmmee doomi Suwaybu ja, moo ko delloowaat ci baayam. Waaye moom ba ko yàlla ne ko demal rek ci la dem, ndax ku yàlla ne demal moom amu droit taxawati. Xisa boobu ma mbëmbëstal moom lay wax si. Moo tax mu ne waxal ataaka, sa dëgg-dëgg dikkal na la xadiisu Muusa, xibaaru Muusa ba. Israa ba mu séenee naaran safara, fa qaala mu wax li ahlihi ñeexal soxnaam ne ko umkusoo sax leen, mbooloo ma ma da nga tax. Waaye ahlu ñaareel bu ko ara waxee rek soxna la ci namu. Wa amur ahlaka bi salaati inni naka man anastu seen naa naaran safara, laali amaan na man aatikum ma dikkee leen min haa ca safara wa bi xabasin ci jum bu ngeen mën a maanaam jaaroo, aw ajid wala ma fekk ala naari ca safara wa hudan aji gindee ku ñuy mën a won yoonu Misra wi, ndax dañoo réer. Falamma ataaha ba nga xamee ne dikkal na garab googa, safara wa di tàkk, muy garab gu tooy xepp, nu dee xooxeef ko ne yaa Muusa, yow Muusa, inni naka man ana man laa wax rabbuka maay sa borom. Safara waa ngay tàkk te manta lakk xobi garab ya, xobi garab yaa ngi ci biir safara wi te lakkut. Faqla summil naalayka sa ñaari dàll yi, innaka naka yow bil waadi yaa ngi ci xuur Almuqaddasi wade wuñ laabal, almuqaddasi ba de buñ barkeel. Tuwan tuwan la tudd, tuwa laa wax, xat fu bayaan la. Wa ana man Yàlla ixtartuka, tànn naa la ci sa nit ñi. Fastami, na nga déglu li maa ñeel la nga xam ne yooxaa def na wax yu ko jëmee ci yow mu bàyyee ko ci man. Loola mooy lan? Mooy inna nii naka man ana man laa wax, allahu mooy maay Yàlla, laa ilaaha mut benn buur illaa ana lu dul man, faabud nii wéetal ma, wa aqimi na nga taxawal salaata julli li zikra ngir fàttaliku ma. Inna saata naka bis penci aatiyatun aji dikk la, akaadu xaw naa uxfiha di ko nëbbu nit ña, lu dul la ma leen ca feeñal mooy màndarga ya, li tujju saa bu ñëwee ngir fayeef kullu nafsin bépp bakkan bi ma tasaa ca lam doon jëf, lu baax ak lu bon. Falaa yasuddannaka bu mu tëdd loola xanaa walis bis penci, walis gëm ko. Man képp koo xam ne laa yoominu gëmut bi haa ca moom, ku ko gëmut tamit yow gëm ko, wattabaa kooka topp hawaahu bànneexam ba tax mu weddi ko, bu mu tax yow nga weddi ko, fa tardaa soo ko weddee saw sos da nga al ko de. Wa maa tilka bi yaminika, ana lan moo nekk sa ndeyjoor bi, yaa Muusa, yow Muusa? Fàtte na ne sax fàtte na boppam ba fàtte ne xamee na dara. Qaala Muusa ne hiya moom asaaya sama xet wi la, atawakkaw danaa sukkandiku alayha ca moom, waa hussu danaa gësamal bihaa ca xet wa ala xanami samay gàtt yi ci ay xob ñu koy lekk, wali aji nekk la ñeel ma fiihaa ca xet wa maaribu ay xaajo uxra yeneen, danaa koy xenu, danaa ci dàq ay ndeg ment ak yeneen yu xaajo yooya. Qaala sama borom ne ko alqiha sànni ko yaa Muusa, yow Muusa. Fa alqaaha sànni ko, fa isaa ci mbetteel hiya moom xayatun jàngu ñàngoor ju mag la, tasaa ma ngay daw gaaw lool. Xaala sama borom ne ko xusha jàppal jaan ji di ñàngoor mi, jaan nag ñépp ko ragal ñaareel, wala taxaf ta bul ragal, sa nuiduha danañu delloo ko siirataha ca meloom wa uulaa bu njëkk ba, te mooy xet wa dina boo ko jàppee dana nekk xet. Su ko defee nag benn ngoog wadd mum na nga tàpp yeddaka sa loxoom ndeyjoor bi tamit ca namu ténk la ilaa janaaxika jëm ci sa wàllu mbaggam càmmooy mi te mooy përëg ma ca wetu poqataan ba. Soo ko defee taxruj dana génn baydaa di aji weex, weex boo xam ne min xayri suu'in ci lu duhóor ak ñaaw ak baras, te mooy feebaru baras yooyu ñuy wax, dana feeñ leer naññ mel ni ceeneeru jant bi di muur bët yi, te du nekk weex weex ab baras di xam ne jàngoro la. Aayatan muy kaawteef uxra beneen fekk bële, wala nga ne aayatan mbir muy nekk di kaawteef uxra beneen muy ñaaragum. Def naa ko nag li nuru yekka ngir nañu wan la min ayatina ci lenn suñu kaawteef kubra ya gën a mag. Léegi nag izhab demal ila firawn jëm ci Firawna, innahu naka moom tagaa jéggi na dayo ci bew bay woote ak ilahiya ne moom mooy Yàlla, ne wa ana rabbukumul a'la. Qaala Muusaa ne rabbi yow sama borom ishrah yàlla nga hubbi lii ñeel ma sadri sama dënn bi ba ma xàttan risaala bi, muy benn. Wa yassir yàlla nga jàppandal lii ñeel ma amri sama mbir, muy ñaar. Waxlul yàlla nga fecci xuqdatan pas-pas min lisaani sama làmmiñ wi, damaa dotom ci sababu xalwa wa yafqahu ñu mën a dégg xaw lii sama wax ji, muy ñett. Wajaal yàlla nga def lii ñeel ma wasiiran ab dak, mooy ku may dimbale, min ahli toog bu tukkee ko sama ñoñ, te mooy Haaruna laa wax, Haaruna laa wax de, aqi muy sama mbokk, usdud na nga dëgëralee bi ci moom azri sama ñëg bi. Arabay waxee noonu dëgëralee ma ko rek ñu mën a wa ashriku ni yàlla nga ko bokkaale fii amri sama mbiram nubuwwatu ak risaala gi, ñun ñaar ñëpp ñu bokk ko. Kay nu sabbihaka ngir ñu mën laa sàbbal kasiran lu bëri, wa naskuruka ñi mën laa tudd kasiran lu bëri, innaka naka yow kunta yow basiran yaay aji xam binaa ci ñun. Qaala sama borom ne ko xaddu uuti te joxeef na la suulaka say laaj yaa Moussa, yow Moussa, li noonu laaj yëpp jox naa la ko, demal. Wala xadd manan naa wallaahi sa dëgg-dëgg xewe nañ xalayka ci yow maratan yoon uxra beneen, idaa waxee naa ba nga xam ne ñu ngay wax yu ilham ilaa ummika jëm sa yaay maa la nga xam ne yuuxaa def na wax yu ko din ko wax ne ko an yeey iqzi fii sànnil xale bi fi taabooti ci biir waxande wi, faqzi fii sànni ko waxande wi fil yemmi ci njukkal géej gi, te mooy niilu Misra. Fa yulqi dana sànni ko al yemmu njukkal géej gi bi saahili ca tefes ga, yaqusu bu fa yeggee dana jàpp ko xadduwun noon lii boobu ñeexal na ma, wa adduwun ak noon lahu boobu ñeexal na ko, te mooy Firawna. Waaye bu demee dana fekk waal xaytu ma sànni alayka ci yow mahabbatan cofeel min ni gu bàyyi ko ci man, mu sopp la lool. Wali tusnaa ngir yareef la ala ayni ci sama wattu ba kenn du la mënal dara.
Istamshi, fàttalikul waxtu way dox, uxtuka, sa mbokk mu jigéen mi, fa taqulu, ma ngay wax ne hal adullukum, ndax du ma tegtal leen, xalaa man, ci nga xam ne yakfuluhu, dana yar ko, sa mbokk male di Maryama. Bu ba ñëwee teg Moussa, kuñ ne na ko nàmpal du nangu loola. Mu mujj ne leen danaa leen indil koo xamee ne nii dana ko mën a nàmpal. Muy dem di wuti ba indil leen yaayam. Moo tax mu ne fàttaliku loola, farajaanaaka, ma delloo la, ilaa ummika, jëm sa yaay, mu lay nàmpal, te ñoom ñooña xamuñ ne mooy sa yaay, ñi koy fay. Su ko defee nag maanaam kay taqara, ngir na sedd, aynuha, xolam ba. Loolu lay arab di waxe xol bu sedd, bët bu sedd la koy waxee. Wala taxsan, te du jàq. Waqatal ta rayoon nga ba tey nafsan, bakkan muy xibti yu ba nga xamee 30 at, waxoon naa la ko. Fa najjaynaaka, mu musal la, minal xammi, ca njàqare ga. Wa fatannaaka, nattu nañ la, futuunan, ay nattu yu bëri yi beneen ba. Fa labista, saxoon nga, maanaam si nii na fu ay xat yu mat 10, fi ahli Madiyana, ca ñooñ Madiyana, ca Shuaybu. Su ma jiita topp nga dikk nag, xalaa qadrin, ci dayoo, xalaa qadrin, ci kem ci sama xam, maanaam ala qadrin, ci rendez-vous, te mooy sa xegg ak sa 40 at. Yaa Muusa, yow Muusa, wastanaatuka, tànn naa la, li nafsi, ñeel sama bopp ci risaala. Izhab, demal, anta yow, wa aquka, ak sa mbokk mi, ngeen dem maanaam ca nit ña, xoo leen, Firawna jiitu ca, ngeen ànd ak bi ayaat yi, sama juróom-ñeenti kawteef yi. Wala taniyaa, bu leen tayal, fi zikri, ci sàbbal ma. Izhaba, dem leen, ila Firawna, innahu, naka moom, taxaa, jéggi na dayo ci bew bay xoote rububiyya. Fa quulaa, wax leen, la ñeel ko, xawlan, wax, lay nan ju nooy, bu leen ko forcé, bu leen ko saaga. Laallahu, amaan na moom, yatazakkaru, mu waaru, aw yaxsha, wala mu ragal bu dellu si. Xaala, ñoom ñaar ñu ne ko: rabbana, yow suñu borom, inna naa, naka ñun, naqaafu, dañoo ragal, an yafruta, mu gaawe mbugal, xalay naa ki ñun, aw am yatxaa, wala mu réylu ci suñ kaw. Xaala, sama borom ne: laa taxaafaa, bu leen ragal, inna ni, naka man, maakuma, ànd naag yéen sama ndimbal. Asmao, maa ngi dégg la Firawna di wax, wa ara, maa ngi gis li nga xam ne tamit ma ngi koy jëf. Fa atiyaahu, dikkal leen ko. Su ngeen demee, fa quulaa, wax leen ne ko: inna, naka ñun, rasula rabbika, ñooy ñaari ndawi sa borom lañ. Fa arsil, na nga xebal, maanaa, ànd ak ñun, bani Israila gii nga jàpp jaam, xebal leen ñu dem Saam, mooy seen cosaan. Wala tuazibhum, bu leen mbugal, bàyyil ñëpp. Xad ji naaka, andil nañ la, bi ayatin, ci kaawteef, mi rabbika, ku tukkee sa borom. Wasalaamu, jàmm, mu ala, muy jàmmi Yàlla, ala man tabaa, nekk na ci koo xam ne topp na, alhuda, njub de. Képp ku nekk ci njub rek da nga mucc ci mbugal. Kon nag lii lañ lay wax. Xaala, bu ko def bañ waxee la mu ne: innaa, naka ñun, xad uuhiya, ba tey Moussa ay wax ak Haruna ne: innaa, naka ñun, xad uuhiya, wax yoof na, ilaynaa, jëm ci ñun, ne anal asaaba, naka mbugalam Yàlla mi, ala man kazaba, dal na ci képp koo xam ne dafay fenloo liñ indi, wa tawala, mu dëddu. Xaala, su ko defee nag Firawna ne: fa man rabbukumaa, kuy seen borom yéen ñaar ñi? Yaa Moussa la wax nag, ndax mooy bopp yoon wa, moo tax kuy seen borom ba pare tudd Moussa. Qaala Moussa ne ko: rabbunaa, suñ borom, la fi mooy buur bi nga xam ne ata, jox na, kulla shay'in, lépp lëf, xalqawoo, bindam ba, su ma haddaa, topp mu gindi ko jëm ci lu koy jëriñ ci lekk ak ci naan ak ci lépp lu mu soxla. Qaala Firawna ne mu ngi bëgg nag saboote mbir ya, xam na ne wax ji musu koo dégg, te wax ji ku xam ku xamut Yàlla, gisoo xoog Yàlla, Yàlla amut lum la jox doo ko mën a wax. Mu bëgg nag tuur pénc ma lëndëm, di ko laaj loo xam ne bokkut ca, ne ko: fa maa baalul quruuni, lan mooy mbiri maas ya, uulaa yu njëkk ya, yu mel ni nit yi Noox ñaak Huud ña ak Luut ya ak Saalihu, ñoom moom luy seen mbir ñu doon jaamu xiram? Qaala Muusaa ne ko: xelmuhaa, xam ak seen mbir, inda rabbi, nekk na fa sama borom de, te sama borom def na ko fii kitaabin, ci téere boo xam ne laa yadillu, lu sànku, rabbi, sama borom, si dara, wala yansaa, te moom tamit du fàtte. Sama borom de dara sànkuwut ci moom, te moom tamit fàttewut dara. Allazi mooy buur ba nga xam ne jaala, def na, lakum, ñeexal leen, al arda, suuf, mahdan, muy lal, bu la neexee tëdd, bu la neexee toog, bu la neexee waaxu, du la sàppi mukk, te moo la ko defal. Muy benn. Wasalaka, suub na, lakum, ñeexal leen, fiyaa, ci suuf, subalan, ay yoon. Nga ne yoon wii moo jëm Égypte, bii moo jëm Askandar, bii moo jëm Tunisie. Yoon yooyu yëpp Yàlla leen ko rëddal. Ñaar, wa ansala, wàcce na, mi ne samaay, ci niir yi, maa an, taw. Mu boo ko defee nag mu jël mu wàcc ci ndox mi, wàcc kon ci suuf si. Fa axrajnaa, ñu génnee, bi ci taw boobu, aswaajan, ay xeet, min nabaatin, ci gàncax, shataa, yu fasantikoo, yi ñëw forox, yi ñëw saf suukar, yi ñëw mel neneen, ci mel nam ndox ngeen koy jëriñoo ci suuf si di bay lu ne. Ba pare man Yàlla ne ku loo lekk leen, waraaw ngeen foral An'aamakum, seen juri kër yi nañuy lekk ci lii. Inna fi zalika, naka nekk na ci loolu ñu tudd, laayatin, ay kawteef yuy tegtale wéet ak Yàlla ga, li ulil nuhaa, ñeel borom xelu sell yi. Lii lépp Yàlla leen ko defal. Yàlla moomu tamit, minhaa, ci suuf soosu, xalaqnaakum, lañ leen bind, wa fiihaa, ci suuf soosu, nu'iidukum, lañ leen di delloo, wa minhaa, ci suuf soosu, nuxrijukum, lañ leen di génnee, taaratan, yoon, uxraa, beneen de, bu ngeen dee ci ngeen dekkee. Wala Yàlla nag wa lii kon la Moussa wax mu leer nañ, Firawna waroon koo gëm, mu weddi ko. Moo tax fu Moussa di wax ne wala qad araynaahu, wallaay sa dëgg-dëgg war nañ ko, ayaat naa, suñ kawte fi, kullaha, léppam di juróom-ñeent ya, fa kazzaba, mu weddi, narlooñu ne di wax ne njabar la, wa abaa, bañ na lu dul xoote woo ak Yàlla. Qaala léegi nag kon ayaat yaa ngoog ma mbëmbëstal ci xisaab Moussa bi. Dama la ko firiloon ci ak farañ fànce, la ma doon farañ fànce lépp nag ci laa jaar, jaar bu gaaw boobu nga xam ne yaakaar naa ne yow mi nga xam ne yaa may déglu nekkul lu lënt ci yow. Muy diggante Firawna ak Muusa, nga xam ne néew na saar woo jàng ci alquran ba mu jeex te doo ca dugg. Gis nga fir Muusa, miracle yu rëy yi ko Yàlla defal. Firawna pare woon bañ ko xamee ne ko ki war a folli sa nguur gi ci ji jamono lay dee, lay juddu. Mu ne kon ku juddooti di góor rey leen ko, ku juddu di jigéen ngeen bàyyi ko. Waaye ndeke kenn mënta rey ki la na ma rey, kenn mënta rey ki Yàlla namu mu dund. Moussa juddu ci loolu, rey nañ ñii rey di rey di rey, li ñuy rey ëpp na 70,000 liir, te boo benn liir rek la ñuy gis. Waaye rey na ñooñu ñëpp te duxuñ ca tus, te liir bañ doon wut ba taxoon ñuy rey ñooña terewut mu dund. Yàlla rek a Yàlla. Te kooka tamit dund na, yemut ci mu dund ci sa ron pale bi, sa biir pale bi, sa jabar di ko toggal, di ko toppatoo ba mu xëy màgg ca pale ba, am fa 30 at, nekk waxambaane, xëy rey benn xibtiyu ci mbokkam, maanaam Firawna yi, ci histoire am baag Israël yu ba, te loolu dañ ci yegg ca kanam. Ba mu ko reyee nag, waa pale ba di ko seet, te buñ ko gisee mën nañ koo rey, wax nañ ko ko nag. Ci la déparé daw génn dëkk ba, dem fële ci Suwaybu. Suwaybu jàpp ko surga, ñu signé contrat pour mu sàmmal ko 10 at. Loolu Yàlla wax na ko ko fii. Ba 10 at ya matee, 40 atam ya mat nag, te foofu la Yàllay joxe nubuwwatu risaala ci li ëpp ci yonantu yi. Ku dul Yaxya du woo Iisaa, foofu lañ la joxe nubuwwatu risaala. Léegi nag mu war a dem, ndeysaanam nag ne day seeti mbokkam ya, ànd ak soxnaam. Ca garab ga rek la ko suñ borom feeñoo, di wane ne maa ngi fépp. Yonentu Yàlla Yunus ibnu Matee joxoñoon na ma demari xitaab ci biir ndox, laa ilaaha illa anta subhaanaka. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam recevoir ko ca kaw asamaan, subhaana si asra bi abdihi. Waaye gis nga ko timit, ku dee ñu ne jullit la, mu ngi may fekk ci biir suuf, ñoo tax ñu ne jébbal nañ ko boromam ci biir suuf. Noonu ma nekkee ci suuf nag, nekkee ko ci garab yi, nekkee ko ci ndox mi, ni laa nekkee tamit ci garab yi. Di ko wan Moussa, moo tax mu ne faxla'naa alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Su mil sa dàll yi, xeg si nga. Su ko defee nag, ci la yonentu Yàlla Moussa, Yàlla jox ko lam ko jox, defal ko lam ko defal, ne ko nag bul toogati, départal nga dem ci Firawna, jéggi na dayo ci ak bew bay woote ak rububiya. Mu dem nag, gannaaw bi ko Yàlla renforcé ci ñeenti ñaanam yooyu yëpp. Yonentu bi kenn du morom, du moromam kenn. Yàlla dafa ne qul yaa kaafiruuna, ñi mi xéeféer yi bëree moom kenn ñaanul benn Yàlla renfort. Kii nag ba ko Yàlla ne ko kenn nit la ko yónni, ñaan na Yàlla renforcé ko ci ñeenti nit, ñeenti renfort. Gis nga ko nag, Yàlla renforcé ko ci ñeent yéen nam ko bëggee woon. Gannaaw bam ne ko summil sa dàll yi, ñu ne dàll ya lam ca namm mooy jabar ja ak gàtt ya.
Mooy bàyyi leen fële. Ku xas yegg ci Yàlla, fàtte say gàtt, fàtte sa xalal, fàtte sa njaboot. Faqla' na'layka, Ruhul Bayaan mu ne mooy imraatuhu wa ganamuhu. Su ko defee tamit safara wa, Yàlla ñeenti safara la am. Dafa am ci safara yi safara woo xam ne moom dana lekk, dana waaye du naan. Kooku mooy safaraaw àdduna. Loo ko dénk mu lekk ko, waaye nanguwul naan. Boo ko sottee ndox rek mu fay. Xam safara woo xam ne day naan waaye du lekk, mooy safara yi nekk ci garab yi, ci poftan yeeg yooya, safara am na ca. Kooku nanguwul lekk waaye nangu na naan, ndax ci tooy tooy la nekk. Xam safara woo xam ne dana lekk, dana naan, kooku mooy naaru jahannama, Yàlla ci Yàlla musal. Xam safara woo xam ne du lekk du naan, mooy safaraaw Muusaa wii ma nga xam ne mooy moom la gis ba mu ñëwalee safara wa. Su ko defee sama borom wax ak moom la mu wax ba mu ne inni anastu naaran la'alli aatikum minha bi qabasin. Lii ma wax la yëpp mi ngi ci Ruuxul Bayaan. Sama borom jox ko lam ko jox ba heggale ko ca loxoob noonam ba. Ñu commencé nag ne waaw, xale la, dafa war a nàmp, ku ñu andi du ko nangu. Ba benn mbokkam di benn sëram Maryama moo ne man mii mën naa leen a tegtal ahlu baytin yakfuluunahu, ñoo xam ne danañ ko yar. Ñoom sax bëggoon nañ ko jàpp wisit ko. Xam nga buur dafa xaw a doy waar, ku bari nopp la, bari bët. Waaye Yàlla dimbali na ko ci xisa bu gudd, wax naa wax ci lay Yàlla yi leer yim ko tegal ba génn na ca loola. Kenn mujjut ko jàpp. Ñu muñ leen yaayam te xamuñ ne mooy yaayam. Mu koy nàmpal, ñu koy fay ba mu nekk mag, ba am 30 at, ba am 10 at ci kër Madiyana ca Suaybu. Tu ko defee nag door a dem nag, sama borom jox ko lim ko jox ci tukkeem mile, mu dem war a jaamaarloo ji ak Firawna. Fa lay nekk moom ak Haruna ba bis Firawna topp ko ba muy dugg ca géej ga, ñoom ñëpp mu labal leen ñi dee ca. Muusa mucc ak nitam ña di waa banu Israël gim ne ko woon d'abord balaa dara xew, libéré ma sama nit ñi, muy sama famille. Munuñ fee nekk di war a jaamu Yàlla di la jaamu, mënta nekkati. Firawna bañ, waaye nag mujj na xal ko de. Ñam doon bañ paleem booba ak suuf yam fa bàyyi woon ñëpp, banu Israël mujj maanaam donn ko, te kenn mënu ci dara. Su ko defee kon nag Yàlla rek a Yàlla. Kum na ma dundal kenn mënu laa rey, kum na ma rey kenn mënu laa dundal. Kon loolu daanaka mooy xisaab fi ma la jaaral. Muusa waar na Firawna. Firawna bëggoon koo tuur lëndëm, naan ko fa maa baalul qurunil ula. Mu ne ko loolu sama yoon néew ci mbiram Yàlla la. Yàlla enregistré na ko foo xam ne du réer. Waxal ci li teew, li mag ñi xale yi wax ali kalaj bi, wax ci. Wax ko tamit li Yàlla def ci suuf, mu tudd njëriñal suuf ya ci ay yoon. Njëriñal suuf, bu la neexee tëdd, bu la neexee toog tabax ci say bâtiment. Njëriñal suuf ci saxal ay gàncax. Njëriñal suuf sa bàyyi may di ca lekk nga cay lekk. Njëriñal suuf ci lañ la bind, ci lañ lay suul, boo dee suturaal la ci, ci ngay dekki. Yëpp mu wax ko Firawna. A taxut xolab Firawna ba maanaam mokk. Firawna bëgg ko jaxaseeg population ba nag, pour bu bon la. Mu wax population ba ne Moussa mii dafa ñëw ngir génnee leen seen suuf si. Loolu boo ko waxee population bi dañuy yëg seen mer. Te bu ko defee woon ci dëgg muy nubuwatu ak risaala, gaa yi duñu wax dara, mais dafa ne ko ci njabar la ko bëgg a def. Ah, population ba nag ñëpp mujj mere Moussa, waaye ñëpp dañ ko mujj bëgg de. Firawna bëgg leen tuur lëndëm nag, wan leen li leen firndeel na njabar la. Danaa ko wax moom, man duma jàpp bis man Firawna, mais Moussa laay jàppaloo bis, na seet bis bu ko neex. Lim am mu feeñal ko ci njabar, ma xoo sama njabarkat yi ñu jaamaarloo. Moussa ne ko maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara naasa duhan. Waaye keroog la am gàcca. Njabarkat yëpp 600 lañ woon. Seen sang ya di seen kilifa ya 72 lañ. Ba ñu ñëwee ba teew teg liñ teg, te ñu xereñ lañ ci njabar. Jàngantu baaxul, looy man looy def danga ko war a man. Bañ tegee lañ teg lépp ba mu leer, ñu ne Moussa sànnil mbaa ñi sànni. Moussa xam ne bu sànni woon xetam wa mu soppeeku jaan, ñëpp dañuy riir daw, mbir ma tasaaroo, dëgg du feeñ. Mu ne njëkk leen a sànni. Te kon lëndëm ak leer la, lëndëmay jiitu, leer door a ñëw man koo éclairer, jëlee fi lëndëm gi. Mu ne kon nag bal alqu, sànni leen. Bañ sànni nag, Ci gis-gisi li Muusaa gi gis daal, dafa mel ni ay jaan la, maanaam ni ko alquran waxee, maa ngi ciy ñëw. Ba waaye nag bi Moussa pare, Moussa tiit ca loolu, Yàlla ne ko sànnil. Ba mu sànni daal, jaan ya commencé xet wa soppeeku ponkalam jaan, wann seen njabar yëpp, commencé wann doj ya nam koy lekkee, ñu ngi koy dégg ca bëñam ya ak biir ba, ñu tiit. Mu dàqe Firawna, mu kabine boppam, mujj yuuxu ne: Moussa, maa ngi xettali ko ci Yàlla ji la yónni, téyel sa jaan ji. Mu téye ko foofa. Bu Yàlla na moon ci moom ak texe mu gëm, waaye mujj yàqule. Moom nag bi ko Moussa njëkkee woo ci ak ci nubuwwatu ak risaala gi jëmee ko ci Yàlla, na moon naa tuub. Mu laaj ko ne ko: su ma tuubee lu may xam? Mu ne ko: da nga dund ba dund sàppe la, nga dee dem aljana, doo tële ci soxna yi, doo ñàkk bët, doo ñàkk nopp, doo ñàkk bëñ. Mu ne kon danaa ko def, waaye bàyyil ma ñëw ma diisoog sama wasiir bi di Haamaan. Ba mu diisoog moom, mu ne ko: yaa ñàkk fayda, yow mii ngay Yàlla, gaa yi topp la, nga bëgg a soppeeku di am keneen koy topp, kon ñi la toppoon ku ñu toppati? Rëy googa moo tax tey mu mujj bàyyi lam jàppoon lépp. Moo tax xarit bu bon baaxut, ku ko topp mu yóbbu la safara, ku dem safara ñaareel sa xarit la fa yóbbu bu bon. Léegi nag Firawna ay wax, bëgg a xiirtal population ba ci Muusa, ne dafa ñëw ngir génne leen seen suuf si, dafa ñëw tamit ngir defee ko ci ak njabar. Moo tax xaala wax na moom Firawna ne: ajitanaa, ndax dang ñoo dikkal, li tuxrijanaa, ngir nga génne ñu, min ardinaa, suñ suuf si, bi sixrika, ci sababu sa njabar gi. Yaa Muusa, yow Muusa, fala natiyannaka, danañu dikkal la, bi sixrin, ci njabar boo xam ne misli kem moom lay doon, dana jaamaarloog moom. Fa jaal, defal, du ma jàpp sax bis, waaye yaay jàpp, bay na naa suñ diggante, wa baynaka, ak sa diggante, maw'idan, randiwoo, laa nuxlifoo, duñu sooyal ko, nax nu ñun, wala anta, du caa kenn yow, makaanan, mu nekk ci place, mansubun bi isqaatil xaafidi, ay fii makaanin su wan boo xam ne boo xemoo lay doon, doo xam du nekk dongo, du nekk xuur, ña ca nekk ñëpp fañ nekk dañ lay gis foo mën a ñëwee. Qaala Muusaa ne: maw'idukum, seen rendez-vous bi, yawmu zinati, mooy bisab taar ba, te mooy seen bisab feet gi. Moo ko defee kon comme ni nit yonent Yàlla Isaa ya amoon nañ feet, seen feet ga kat mooy wàcc ak maayida ba. Maayida tamit samay takkul naa idan li awwalinaa wa aaxirinaa la waxoon. Nit Ibrahima ya seen feet mooy bis ba fira mu Ibrahima togee seen xërëm ya màbb ko, ñu ne: man faala haza bi alihatina. Bu ko defee tamit yonentu ba muy ñëw Madina fekk na ñu am ñaari feet, mu remplacé leen ko ñaari feet, muy addoxa ak fitri, muy Tabaski ak Korite, ku ko xam doy na feet. Moo tax mu ne kon seen rendez-vous bi mooy seen bisa feet ga. Wa an yuxsara, ba pangeef naasu nit ña, doxan ci waxtu yor yor. Fata walla dadu na Firawna, Firawna fa jamaa, dagale nag kaydahu, boromi njabar ya, kaydahu, borom pexe ci njabar. Suma ataa, topp mu dikkal ak ñoom, mu dikkal ak ñoom ca rendez-vous ba. Qaala, wax na, lahum, ñeel leen, Muusa, Muusa, fekk seen kilifa yi 70 lañ ak ñaar, waaye ñoom ñëpp boo leen boolee 600 lañ. Muusa ne: waylakum, xoonaa seen toskare, ma ngi leen di wàññi. Laa taftaroo, bu leen duutal, xalallaahi, war yàlla, kasiban, fen. Sa adversaire am na kàddu yoo koy wàcc nga koy wàññi. Yéen torox ngeen, yéen ñi bëgg a jaamaarloog Yàlla. Fa yusxitukum, sabab soos dana gotti leen, mooy dana xalak leen, bi azabin, ci mbugal. Wa qad xaaba, soy na, man iftara, képp koo xam dafa duutal Yàlla. Fatanaasaxu, xëccoo nañ, amruhum, seen mbir, baynahum, seen diggante, ci diggante seen diggante, mooy ñi xëccoo nag ci diggante ñoom ak Muusa ak Haruna. Wa asaroo, nëbbu nañ laj waa ak diyaale. Diyaale ga lan la? Xaaloo, ñu ne: inna haada, naka ñaar ñile, inna haadaani, naka ñaar ñii, la saahiraani, ñaari njabarkat lañ yooyu daan dañoo namm, an yuxrijaakum, ñu génne leen, min ardikum, seen suuf si, su ko defee bi sixrihima, ci saw bu seen ak njabar, wa yazhaba, ñu demee, bi tariqikum, ci seen yoon wi, muslaa, bay aji gën, muslaa, bay aji jub. Lan lañ bëgg? Fañ ma na ngeen dajale kaydakum, seen pexe, yéen njabarkat yi. Su ko defee nag, su ma too topp ngeen dikk safan, mbir mi ngeen way def sàppe. Wa qad aflaha, gañe na, al yawma, tey, man istaala, képp koo xam ne nii gañe na. Kon nag wa qad aflaha, texe na, mooy gañe na rek, al yawma, tey, man istaala, ki gañe, ki am victoire. Xaaloo, ñu ne ñoom jabarkat ya: yaa Moussa, yow Moussa, Benn, imma an tulqiya, nga sànni sa xet wi, wa imma benn an nakoona ngi nekk awala man alqaa, di njëlbéen ak ki njëkk a sànni. Qaala, wax moom Moussa ne bal li fi nekk, alqaw, sànni leen, yéen a nekk ci lëndëm di. Fa alqaw, sànni nañ, fa isa ci mbetteel xibaaluhum, seen buum ya, wa isiyuhum, ak seen xet ya, yu xaylu, ma ngay jeeneer, illay jëm ci moom, min sixrihim, bàyyee ko seen jabar ya, annaha moom dafa mel ni ay jaan la tasaa yuy daw ak seeni biir ya. Loolu lañ def ci bëtu nit ña. Kon njabar xaqiqatan mooy njabar bëti nit ñi ba lii lañ gis, waaye fekk loolu amul. Fa aw jasa, yëg na moom, fi nafsi, ci bakkanam moom Moussa, xiifatan, ak ragal. Moo tax mu ne fa aw jasa, yëg na Moussa xiifatan, ak ragal, fi nafsi, ci boppam. Xul naa, ñu ne ko laa taqaf, bul ragal, innaka, naka yow, anta, yow laa wax, ala, yaay kiy gañe. Wa alqi, sànnil, maa fi yaminika, nekk sa ndeyjoor, talaqaf, dana wan, maa sana'u, la nga xam ne def nañ ko. Inna maa sana'u daal naka def nañ, kaydu saahiri, pexem njabarkat. Liñ def yëpp pexem am njabar la. Wala yuflitu, du texe, a saahiru, ak njabar ji, xaysu ataa, fu mu mën di dikkee. Su ko defee nag Moussa sànni na lam sànni di xet wa, soppeeku jaan, wan seen njabar ya, di wan doj ya, riital leen ñu daw, mu dàq Firawna, mu kabine boppam ba ni mu génn àdduna bët bu set. 40 yoon dana ko dem toilette. Njëkk loola Yàlla jay na ko 40 fan yu ne benn la dem toilette. Foofa nag njabarkat yi, fa ulqiya, sànneef na, asaharatu, njabarkat yi, sujjadan, mbir mu ñu woy sujjoot, jébbalul Yàlla, jaaree ko ci Moussa. Xaaloo, ñu ne aman naa, ñun de gëm nañ, bi rabbi Haruna, ci Yàllaay Haruna ji mooy mag, wa Moussa, ak Moussa. Xaala Firawna ne amantum, ndax da ngeen di gëm, la woo ñeel ko, qabla an aasana, njëkk may digal, lakum, ñeexal leen. Innahu, naka moom daal, la kabirukum, seen mag mi la. Innahu, naka lay mbir tey mbir, pexe la moo xam ne la kabirukum, seen mag mi moo leen ko pexeel. Waaye lu ci mën di xam, fa la uqatti anna, wallaay danaa dog, aydiyakum, seen loxo yi, wa arjulakum, ak seen tànk yi, min xilaafin, mbir muy nekk ci jàllawle. Wala usallibannakum, wala dinaa pandar leen, fi juzuu'i naxli, ci dat tàndarma yi. Wala ta'lamunna, wala da ngeen xam, ayunaa, ana ku mu ci ñun, man ak Moussa, ashaddu, moo gën a tar, azaaban, ci mbugal, wa abqaa, moo ko gën a saxle. Firawna bew. Xaalu, ñoom tamit comme xas nañ daal gis dëgg mos ko, ñu ne ko lan nusiraka, dunañu xëfal la, mooy duñ la tànn, alaa maa jaanaa, ci kaw li nga xam ne dikkee nañu, minal bayinaati, ci layu leer naññ yuy tegtalee dëgg ak Moussa. Wallazi, gën nañ ci buur ba nga xam ne fataranaa, bind nañu, faqdi, xatteel, yaa xam, maa la nga xam ne anta yow qaadin, aji xatte nga ko, loo def baax na. Innama taqdi, ndaal sak xatte, wala da nga xatte, haazihil hayaat, ci dund gi le, dunyaa gu jege gi, sa xatte fii dong la xem. Innaa, naka ñun, aman naa, gëm nañ, bi rabbinaa, suñ borom, li yaxfira, ngir na jéggal naa ñeexal ñu, xataayaa naa, suñuy ñaaw teef ci bokkaale bay jaamaarloo ak ab yonantoom, wa maa, ak la nga xam ne ëkkërëxtanaa, yaa ñu forcé, alay, ci moom, mina sixri, ci njabar. Njaaw mi forcé ñu ñuy jàng njabar ba ci jaamaarloo yonantoom Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla mu jégal ñu ko. Wallaahu, Yàlla, xayrun, mooy aji gën ci payoor ci yow, wa abqaa, moo gën a saxle. Innahu, naka moom, man yaati, ko dikkal, rabbuhu, boromam, mujriman, mbir mu muy aji bokkaale, mujriman, mbir muy aji weddi comme Firawna, fa inna lahu, aji nekk la ñeel ko, jahannama, safara, te bu ca duggee, laa yamuutu, du dee bay noppalu, fiihaa, ca safara, wala yaxya, du dund bu koy xamal jariñ. Waaye wa man yaati, ku dikkal Yàlla, mu'minan, mbir mu ngi koy aji gëm, xad amila, fekk jëf na, saalihaati, farataak naafila yi, fu yaay ko yooye gaay, lahum, ñeel ñaan, darajaatul, ay daraja, ulya, ya gën a kawe, te mooy ca aljana. Jannaati hadnin laa wax, moo tax mu badal ca jannaatu hadnin, aljanaay sax laa wax, tajri, boobu dana daw, min tahtihaa, ci ronam, al anhaaru, sew nda yay ñeent, xaalidina, nekk seen ak beel, fiihaa, ci aljana. Wa zalika, loolu, jasaawu man tasakkaa, mooy payoor ak képp koo xam ne laabal na boppam ci bàkkaar. Lii leer na. Fii la Firawna mujj ak Muusa, fii la Muusa mujj ak Firawna. Firawna su ko xóoroon ne bu jëlee njabarkat yooyu 600 indi leen, ñeen di seen xet yaak seen buum ya, gàcce gi la koy jural ak déception bi la cay jëlee, du ko def. Waaye bari na looy foog ba tax nga dugg ca, danga cay jëlee loo foogutoon. Moo tax keroog ba ñuy ñëwee andi seen buum ya, teg ko ci place, ñoom ñëpp ñu dajee fa. Fa lañ doon feete, bu doon tey mooy burwaaru indépendance ba. Yaatu lool, tàlli lool, ñëpp toog. Firawna ñëw ak gàngu naay ga, ndeysaanam, njabarkat yi ñëw yu jóor. Su ko defee nag, ñu xam ne daal léegi nag dugg sóobu ca liggéey ba dong nga ca des nag. Haa, ñoom njabarkat ya nag ñu commencé waxtaan ci seen biir ne: inna haadaani la saaxiraani.
Loolu boo demee ca Ibnu Malik, wax ju bëri la fa dañ ndax ñu bëri dañ doon déglu inna haadayni la saaxirayni. Waaye nag da ngay yëg ne naxu dafa bëri ay école. Xam na ci école boo xam ne tasniyaay lisim léppam ca alif ga, ca nasab ga, ca rafaa ga, ca jar ga. Inna abaha wa aba abaha qad balaga fil majdi gaayatayha. Léegi ñu ne gaayatayha, ñu ne gaayataha. Loolu école la ca. Xam ñu jàng ne inna gi sax liggéeyut, damiru sha'nu rek la. Inna naka lay mbir tey mbir hazaani ñaar ñi saahiraani muy mubtada xabar. Waaye yooyu yëpp leeral ko, toppatoo ko taxul ñoo jug. Boo demee ci jalaal ca sarxa ba, wala nga def ci safatu tafasir muy toppatoo mbiram balaaxa ak naxu, wala gën ca tafsiru kashaaf samaxsari yu dana la ca wax lu gën a leer ak lu gën a yaatu.